Taxawaay bi nga xam ne nii moom mooy taxawaayu nit ci dëkkam ak ci askanam, ba bés jot tey ñu war a mën a wax ne dañu bëgg jiite mairie Daara. Jiite boobu nag, gannaaw bi ñu ko tegee ci ay lijaasa, dañ ko teg ci jàngat boo xam ne nii jàngat nañ ko dëkk bi ñuy wax Daara, def ci mémoire de maîtrise, def ci mémoire de DEA, mais aussi yàgg fii taxaw di xeltu ay conférences yu bari yoo xam ne nii dañu ci doon invité, ñu koy taxawal di ci ànd ak askan bi. Am taxawaay boobu aussi ci suñu fi ñu dëkk, suñu koñ, am ko aussi ci Daara. Fépp fu ñu mës a nekk, ñu jiital Daara, jiital dëkk bi, xam ne Daara bii am na lu mu yelloo. Tey nag bu ñu ñëwee ne dañoo bëgg a daagaan baatu askan bi, donc lu war lay doon. Biñ ko yëkkatee nag, ñu ànd ci ak waa Daara yépp, ànd si ak ñi jóge Daara nekk ci biir Sénégal, ànd si ak ñi jóge Daara nekk bitim réew. Ñu def benn cadre bu mag bu ñu tuddee Convergence pour le développement de Daara, CDD. Cadre boobu nag, niñ ko waxee, ñi seen xel màcc ci fànn bu ne ñi ngi ci, ñi nga xam ne nii mosuñoo politique mais seen xel sori si, ñaw si, ñi ngi si, ñi xam ne nii aussi am nañ ci yaakaar ànd si ak ñun. Boobu ba léegi nag ñu ciy dox, di ci wax, am ci taxawaay.